Il est 19h54 minutes à Mamoun. Arbitre bi consulté na ñaari mbër yi. Balla Gaye 2, Tapha Tine, dimanche 21 juillet 2024. Fii ci arène nationale, journée Albourakh Production. Combat empereur. Combat empereur la ñuy bëre. Diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Tapha Tine moo, Balla Gaye moo ñu woon ginnaaw. Oh, jàppante bi tel na. Jàppante bi. Door. Door, xartal. Tapha Tine, Balla Gaye. Combat bu gaaw. Door. Tapha am na ñaari ngemb. Balla ngi door. Balla ngi door. Tapha ngay. Tapha am na ñaari ngemb. Tapha ñaari loxo yi jàpp na. Balla Gaye 2 loxo yi jàppul. Balla ngi door. Balla ngi door. Yéemu naa ci Balla Gaye 2. Yéemu naa ci Balla Gaye 2.
Ndogo Farimata, borom li ma yaay Sëriñ Kajoor, Mama Talla Bay Jaañ, Basiroy sa baay, ndax sa baay waaye bay fi gàcce, ma Papa Jaañ doy woo, Papa Jaañ ñi doo seen moroome.
Tapha Tine moo ngi sa ardo.
Borom ni ma maa ngi ma Tari Bay Jaañ, Alaaji Basiroy sa baay, Mariam Diop ma taare sa maam, ndog fari ma taar, ma ne ma maa ngi mama Tari Bay Jaañ, kafere yaa ko moom, ana Papa Jaañ du lay woo, Papa Jaañ ñi doo seen moroome.
Ku man sa morom.
Mama Tari Bay Jaañ. Ndogo fari ma taar, borom ni ma Cheikh Gadiaga doo maalaw asoy sa yaay Cheikh Gadiaga sama doom ji góor gi laay woo iri toppe doomi garmi yaa ngi teew ma ne Cheikh Gadiaga du laay woo ñii doo seen moroome.
Sama dengan Njaay ku man sa morom daan.
Morom daan.
Tapha Tine Balla Gaye 2.
Mala mesa tegi joor doo maalaw duba maalaw la wooye Cheikh Gadiaga sama doom ji góor jànge maalaw bi maalaw du lay woo ñii doo seen moroome.
Dengan Njaay Alaaji Mor Njaay laay woo.
Cheikh Gadiaga maalaw biri maar maalaw may sa tedd joore Cheikh Gadiaga maalaw biri ma sama doom ju góor jaangi ci kaw waaye la bi